Jommi amul heure. Déthié Fall rejoindre na Jomaay, Déthié Fall rejoindre na Kiiraay. Yéen ñi doon laam-laamee Déthié Fall du mës a wor Ousmane Sonko, Déthié Fall tamit dem na bokk ji Kiiraay. Jamono ji moo ngi biir Kiiraay toog. Xam ngeen Déthié Fall zéro virgule la amoon ci élection présidentielle. Ousmane Sonko moo ko duggalaat ci langum politique bi ba mu am visibilité, moo ko dugal ci gouvernement bi. War na Ousmane Sonko. Déthié Fall rejoindre na Jomaay. Jommi amul heure. Gars yi, Déthié Fall rejoindre na Kiiraay de, officialisé nañ ko démb. Démb daal lañ ko officialisé. Jamono ji Déthié Fall mu ngi biir Kiiraay ne zëmm toog. Gars yi, jommi amul heure. Bu yeboo mu sell mi, bu mu amati confiance à 100% ci kenn, ndax politiciens yi, la majeure partie ay traître lañ, ay opportuniste lañu, intérêt personnel la ñuy topp. Déthié Fall daal rejoindre na Kiiraay, war na Ousmane Sonko. Donc patriote di seen avis ci commentaire yi, nan ngeen gisee wor bi Déthié Fall war Ousmane Sonko ba war a mën a rejoindre Jomaay? Gars yi, jommi amul heure.
Visite bi président Ousmane Sonko amaloon ci weekend bi jëm ci wàccaayu gàmmu 2026, lépp lu ci tukkee la ñu bëgg a ñëw indil leen ci ay leeral, ndax nag visite bi nekk na visite boo xam ne ci diggante samedi la ak dimanche, waaye def nañu étape yu baree bari. Étape bu ci ne am lu muy symboliser, waaye ci biir visite bi daf ci am yu bari yoo xamante ne askan wi faawu ñu xam ko, surtout ñi nga xamante ne jotuñu dem wala sax li nga xam ne duñu ko wone ci image yi. Loolu lañ bëgg a ñëw indil leen ci ay leeral. Comme ni ñu leen ko waxee, samedi bi 9h jàpp 10h jotee rek, président Ousmane Sonko dafa génnee ci këram cité Kër Góor gi, ñu daal di dem foofu ci buntu Assemblée nationale. Bi ñu àggee, ñu fekk fa délégation Assemblée nationale bu mag. Noonu ñu ànd ak délégation Assemblée nationale bi daal di wutali nag Thiès. Thiès bi ñu fa àggee, ki ñu teeru mooy ministre Birame Souleye Diop. Ñu àgg ci kër maam Cheikh Ahmed Baro Ndiéguène, fekk fa famille Ndiéguène Ndiéguène yi, ñu dalal ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko. Waaye foofu nag dafa am waxtaan bu am solo woo xamante ne dañu ko fa def ci diggante président Ousmane Sonko, ministre Birame Souleye Diop ak famille Ndiéguène Ndiéguène yi. Ñu wane ni ki nga xamante ne moom mooy Birame Souleye Diop jarbaat la ci kër googu, nekk fa doom. Waaye aussi président Ousmane Sonko seede ci kanam yi mbokk yi ministre Birame Souleye Diop kani Birame Souleye ku loyal la, ku dëggu la, ku ànd ak moom ci àndu ngor la. Loolu nag fekk wax ji nga xamante ne doon nañ ko ruumandaat loola, président Ousmane Sonko daa tëj gémmañu ñëpp. Waaye ki nga xamante ne moom mooy ministre Birame Souleye Diop feelu ko, wane ni moom gor la, te nag ku muy àndal ci politique mooy président Ousmane Sonko, te li ko ñor du poste, li ko ñor mooy président Ousmane Sonko bu ñu àggee ci 2029, li askan wi bëgg, Sénégal bëgg ko, ñu def ko, ñu tabb ko mu nekk président bu Sénégal. Loolu ki nga xamante ne moo représenté ki xalif général bu famille Ndiéguène Ndiéguène yi, bi mu jëlee kàddu dafa dellusiwaat ci li nga xamante ne mooy diggante kër gi ak président Ousmane Sonko. Ñu bëgg président Ousmane Sonko ñoo fa nekk, waaye ñaaxaat leen, wax ci réew mi, ñaanal réew mi. Président Ousmane Sonko daal di fay jóge nag dem fi nga xamante ne mooy Njaasaan. Bi mu àggee Njaasaan it, noonu lañ ko teeroo, ndax xam ngeen ne nag président Ousmane Sonko, këru diine yi ngeen di gis muy dem yëpp, lu ëpp 10 at mu ngi ciy dem. Du guléet mu ciy doog a dem, yàgg na faa dem, yàgg am ak ñoom kóllëre, yàgg séq ak ñoom ay teraanga ak lu baax. Looloo tax fépp fu mu ci dem rek dafay mel ni foofu la dëkk. Te président Ousmane Sonko nag, lu ma jaaxal mooy fépp foo dem fekk ne fa la bokk, ndax ci famille Ndiéguène Ndiéguène yi moom it président Ousmane Sonko foofa la bokk. Ndax dégg ngeen ministre Birame Souleye muy wax ne moom nijaay la ci président Ousmane Sonko, te ministre Birame Souleye jarbaat la ci kër famille Ndiéguène Ndiéguène yi. Moo tax président Ousmane Sonko mooy mbokki Sénégal, mooy mbokku Sénégal, ndax foo dem ci réew mi fekk fa mbokkam. Loolu nag dafay wone kan mooy président Ousmane Sonko, waaye day wone darajaam, ndax nag ku baax bari mbokk. Président Ousmane Sonko bi mu jugee fi nga xamante ne mooy Njaasaan, ci la jubali nag Tiwaawan. Tiwaawan nag bi mu fa demee, dem ci kër xalif général bi, président Ousmane Sonko foofu ci Tiwaawan bëri na ay série de visites yu mu fa def, visite yu am solo, ay rencontre yu am solo, waxtaan yu am solo. Ci biir visite yooyu, loolu yëpp nag ci samedi bi la, waaye ci biir visite yi gis nañu ay message yu baree bari mu jëm ci man wala keneen ku mu mën a doon nekk ci parti bi wala ci kilifa yi, ñëpp di réclamer président Ousmane Sonko ngir mu dem seeti ki nga xamante ne sëriñam la, waajuram la, xaritam la, muy sëriñ Habib Sy. Ñëpp di ko réclamer fépp, di riir ci àdduna bi, ñëpp di wax ne na président Ousmane Sonko dem seeti sëriñ Habib. Booba nit ñi xamuñu ne président Ousmane Sonko ak sëriñ Habib du ñuy gëj a gisee, du ñuy gëj a dégg. Waaye ndegam visite yooyu ay visite privée la doon doon, askan wi ñu ci bëri duñ ko xam. Looloo taxoon ñu baree bari bëgg gi ñu bëgg lu baax ak gis tax.
Yow mi nga xam ne da nga wut AirPod ba sonn, mënoo dajal AirPod bu baax, da ngay wut ci AirPod Q Series nouveauté 2026, nga xam ne mooy def tendance ci monde bi actuellement. Li tax ñu bari taamu ko mooy qualité son bi ak qualité appel bi ak qualité audio bi nga xamante ni moom ngay am ci AirPod bi. AirPod bi nag benn boîte la bu am 4 pièces, maanaam 4 nopp lay am. Au lieu de 2, 4 lay nekk. Ñu la koy jaay à 10 000 francs, la livraison est gratuite. Batterie bi mën na dem ba semaine nga doog ko chargé. Boo chargé benn oreille bi, mën nga ci déglu plus de 8 heures de temps muy doog a wàcc. Mën nga ñu contacter par WhatsApp ci numéro boobu di affiché pour passer sa commande. Paiement bi arrivé payé la, maanaam dañ lay livrer ba pare nga doog a fay.
Salaam sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag vidéo bi dama koy def pour ngeen déglu ma bu baax, parce que man Yàlla def na ni bi ma nekkee ci réseau yi ba léegi, rarement lay tontu ay nit wala rarement lay tontu message. Ñi may suivre xam nañ ni loolu sax du sama genre. Samay wax nag lañ jël déformé ko, ne man damay défendre Adji Sarr, maa ne Adji Sarr mu ñëw, patati patata. Ça, c'est totalement faux, parce que laay bu amee ñu koy seetaan, ñi fa nekkoon dinañ dégg li fa nekk.
Na ko ci Zeyna Bamba de moo fi bëgg a doon Gabriel Kane bu Diomaye. Yow koy dëggalal sa bopp rek, li nga wax ñëpp dégg nañ ko. Nga ne da ngay dem bind gouvernement bi fi nekk ak ki nga xam ne moom mooy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir ñu jox ki nga xamante ne moom mooy Adji Sarr protection maximale. Yow yaa ko wax, ñëpp di ko dégg. Nga ne na Adji Sarr ñëw, yow di nga woo xale yi jigéen ñi, c'est-à-dire les féministes, à ce que ñu dooleel Adji Sarr, nga ànd ak moom ngir ñu rendre ko justice. Après nga dem ba ci biir bëgg a roccee quoi, naa noo waxati waxewu ma ko woon nii, nee laa ko waxee woon. Kaliphone Sall, yow yaa nekk ci dëgg, yow faroo fenn, amul par parloo, alors que ñun xam nañ ni Sonko rek nga bañ. Ñu ngi fàttaliku bi ñuy woo Badara Gadiaga, tu étais là-bas.
Taxawaayu sëñ Habib moo tax ñu amoon yéene wax ne na président Ousmane Sonko dem seeti ki nga xamante ne moom mooy Serigne Habib Sy. Waaye booba fekk na ci programme bi président Ousmane Sonko programmé woon na ni Serigne Habib Sy danañ ko seeti. Ñi nekkoon ci délégation bi aussi ñëpp xamoon nañ ne danañu seeti Serigne Habib. Waaye nag da di kilifa boo koy seeti, xam ngeen ne ci biir programme bi léeg-léeg président Ousmane Sonko day ñëw, ñu recevoir ko, ñu jàpp ne dina fa def une heure de temps, mu def ko 2 heures de temps wala 3 heures de temps. Ak jamono bu xat bi, léeg-léeg ci heure boobu ngay bëgg a dem seeti kenn du mën a nekk. Ci noonu président Ousmane Sonko daa di bàyyi nag ba dimanche bi mu xëy suba teel dem seeti ki nga xamante ne mooy sëñ Habib. Waaye laataa loolu, gars yi, samedi bi wax naa leen ne dem nañu Thiès, dem Ndiassane, dem Tivaouane. Ñu ngi jóge 10 heures foofu ci buntu Assemblée nationale ba minuit. Ci délégation bi kenn lekkul, kenn naanul, lépp ngir liggéeyal askan wi. Nekk ci rythme boo xamante ne rythme bu méttee métti la, waaye li muy metti metti kenn yëgu ko, ndax kuy liggéeyal sa réew, lu mu metti metti doo ko yëg. Ci président Ousmane Sonko laa xamee ne politique jaamu Yàlla la. Politique nekkul loo xam ne nit ki da ciy jaaree ngir am ay teraanga. Ci président Ousmane Sonko laa ko xamee, ndax ci président Ousmane Sonko ngay gis président Ousmane Sonko war a génn ànd ak délégation boo xam ne ñii ñëw seen oto la ñuy indi, def ci seen gasoil, yor seen xaalis, te soxlaa lu ñu président Ousmane Sonko dara lu dul gunge ko ci yónni bi ko askan wi yónni. Ci président Ousmane Sonko laa gisee nit ku dëggu koo xam ne moom politique da ciy roy yonent bi salaay salaam, mu nekk lu am solo. Ci président Ousmane Sonko laa xamee ne nit ki mën na politique jariñ askanam, waaye doonul ngir politique pour jariñ boppam. Homme politique yu bari nag, li leen jaaxal ci président Ousmane Sonko mooy ni muy dundee, te xamuñu ko woon. Li ñu xamoon mooy képp kuy topp politicien, da nga koy topp ngir say intérêt bopp. Boo demee ci moom, mu yëkkati alalu askan wi jox la ko, nga lekk yàgg sa njaboot. Ci président Ousmane Sonko nag, da ngay ñëw ak sa ay moyens, ànd ak moom ngir ñu jariñ askan wi, te doo ci xaar dara. Ci noonu président Ousmane Sonko ci dimanche bi nag mu xëy dem seeti ki nga xamante ne mooy sëñ Habib. Foofu waxtaan wu am solo moo fa am. Askan wi yëpp mel ni dañ leen a takkoon ba tekki leen. Loolu lu muy wane mooy sénégalais yi ñoo bëgg lu baax, bëgg ku baax. Président Ousmane Sonko def visite yu am solo, jóge fa dem fi nga xamante ne mooy Thiénaba, dem Kaolack, def foofu ay visites yu baree bari yu am solo. Loolu dafay wane détermination président Ousmane Sonko, taxawaayam, gëm-gëm gi mu gëm réew mi, waaye aussi fonk gi mu fonk doomi réew mi. Moom wax na ni politique dugg ci ngir wut alal. Bokkul ak benn homme politique, bokkul ak ñoom ci démarche politique, bokkul ak ñoom ci gëm-gëm, ci li nga xamante ne moom la leen jaay, muy vision bu leer boo xamante ne transparent ak jub moo ko lal. Focus.
Balba takkana Serigne Mahi Niass musul wax ni man dama ànd ak président Bassirou Diomaye Faye, si waa boor bale laa bokk. Kaddu yooyu kat dégg nañ ko de, mais ay rumeur la, loolu du dégg. Xam naa dana joxe information bi gannaaw nu ñu ko joxee nag, information bi baaxul. Lamine Saloum moo ñu ko leeralal, dimbal nañ ci mbir moom lool moom Saloum. Si loolu de jàppale ni moom Cheikh Mahi Niass waxul Ousmane Sonko benn yoon ni man dama ànd ak Diomaye Faye, parti bale laa bokk, waxul loolu.
Am na ki nga xamante ni moo doon jottali kaddu sëriñ bi nekkoon ci suuf toog fa. Ousmane Sonko moom la doon waxal. Gannaaw bu Ousmane Sonko doon wax ak moom nag, mu ne tey bu ma ñëwee sax, moom mii tey def ma ne boor balee laa bokk. Ousmane Sonko ne ko loolu amul benn problème, jàppaleen def élection yi, que le meilleur gagne. Loolu kat mu ngi doon waxal ku doon jottali kaddu yi, mais waxut ak benn yoon Serigne Mahi Niass, parce que Serigne Mahi Niass politikul, yoonam nekkul ci politique, jàmm lay dox. Te ñun ñëpp ñu ngi fàttaliku jaleer bu rëy bu ñu defoon fale ci Soudan ak Nigéria.
Dugg ci bi ay biir oto, ñun xam nañ ni Sonko rek nga bañ. Jàppal ni itam ñun noonu lañ la bañee. Sonko lijjantiwu la, xamu la. Yow yaa ko wax ci live Khalifa Sall, ñëpp di ko dégg. Ba pare taxaw naan waaw, boo xoolee ñu fi dee dañoo bari sonn. Léegi yow après nga naan léegi yow Adji Sarr mooy kan? Ñaari xale jigéen dañ fi violé, mës ngaa gis ñu jox kenn protection? Moom moo nekk ci dëgg, bu ñëwee fi kenn du ko laal, kenn yoonu kenn new ci. Léegi lan ngay demander Diomaye? Yow yaa bëgg a doon Gabriel Kane kii wala da ngaa bëgg a lekk? Waaye nag c'est normal, fond politique baa ngi noonu, mën nañ ko pasar pasare def ci lu leen neex. Taatu Adji Sarr yooyu di gëm naa ni wóor na Yàlla lu ci waaye investir da ngay perte. Laaj leen waa APR liñ ci investir. Dégg ngeen démb Adamo di tudd ay tur ñoo xam ne ñoo ko daan envoyé xaalis. APR ci taatu Adji Sarr yooyu la ñu investir ba perte. Kon bu ci nguuru Diomaye investir itam ci perte rek la jëm. Sonal nit ñi, di fatt nit ñi chaque instant wi.
Moom pour ñu juger ko.
Léegi Adji Sarr ñëw na, Adji dina tontu boppam.
Bis bu paree pour ñëw ñu juger ko, man Zeyna Bamba ah ak yeneen jigéen yu nekk Sénégal, ñun ñooy demander l'actuel gouvernement ñu protéger Adji Sarr, parce que nit ku nekk, un citoyen sénégalais bu nekk am nga droit ñu defal la un jugement, nga ne jugement bi neexuma, d'accorduma ko, dañ koy demander waat. Loolu c'est son droit. Mais dama ko laaj ne ko est-ce que pare nga pour ñëw Sénégal? Su ma tontoo oui par non, man mii maay def une demande solennelle au président et l'actuel gouvernement de protéger Adji Sarr si elle se sent en danger fii ci Sénégal. Bu dee dafa sentir ne que moom dafa nekk en danger bu mënul ñëw, ñu defal ko une protection maximale et que ce dossier soit ouvert et que la réalité soit prête. Gis nga bi may wax naan leen dañu sonn ci wax ci 2021, 2023, on n'a pas besoin de 40 millions de versions, on a besoin que les choses se passent en
Gars yi, patriote yi, yéen laay waxal de, bay boo ngeen gën a dolli sant Yàlla. Barki Alxuraan ko Ousmane Sonko, xam nga ñan ñoo ko bañ? Lekkkatu riba yi ah ak ñi naan xaalis noo ko amee baax na, xaalis kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti. Ñooñu rek a bañ Ousmane Sonko. Moo tax ñun patriote yi dañoo war a gën a dolliwaat sant Yàlla. Barki Serigne Bamba, ba mu ñu booleeg Ousmane Sonko, ñun ñu am xol boo xam ne mën naa bëgg Ousmane Sonko. Nga ñu bëgg Ousmane Sonko, barki Serigne Bamba, yoroon nañ Yàlla suñu borom jukkal, barki Alxuraanu Karim.
Tëddee nañ ma, laal nañ ma, laaluñu ma, ëmb naag ëmb ma. Yow Adji Sarr fii la taxaw ne dafa ëmb, ñëpp di ko dégg. Ngay jaay naa fekk ak seytaane taxaw naan waaw, xaw ma bu fi ñëwee dinañ dajale mbootaay jigéen ñi ñu protéger la, xaw ma lan ak lan. Bu dee weccet nga bëgg a wax ko, ay naa fekk ngeen ko waaw.
Moom mi defar suñu xol yi, tàggat suñu xol yi, def ci leer ah bañ mën a gis Ousmane Sonko bëgg ko. Barki Alxuraanu Karim, nañ sant Yàlla bu baax a baax. Beneen bi si topp moom, yow manipulateur bi, xaw ma Zeyna Bamba, xaw ma nu mu demee noonu. Yow moom vrai manipulateur la. Yow moom déggoolu ma la, dama la jéppi sax ba say vidéo daaw ma ko seetaan. Bu fekkee woon li nga dugg si live téléphone bi di wax, barki Alxuraanu Karim, du ma am sa temps bay wax ak yow, ndax man damaa yàgg xam ni manipulateur nga. Nekk journaliste Sénégal nag wala nga nekk chroniqueur dafa yomb. Ubbil sa compte TikTok, jéem a leen sa 100 000 abonnés, ah taxaw ne da ngay chroniquer. Li ngay wax maîtriser woo si dara, xamoo dara, di fen, di duul, di dayale. Léegi nag yow, décision bi nga jël nii, bëgg a solol avocat robe, bëgg a solol Adji Sarr robu avocat, barki Alxuraanu Karim, bu la si kenn jële, wóor na Yàlla ndam nga si am, bu la si kenn jële. Mais leen rek laa lay conseillé: diggante 2021 ba 2023, ñi fi taxaw, ñi fi taxawoon ne ñoom ñooy ay bàjjenu Adji Sarr, ku su mel ni mu kii Mbëri trois pommes, cuuj boobu nga xam ba moo xamee ba léegi mënul màgg, noonu rek la toll. Ñoo bokk benn koñ. Fi may defee vidéo nii, su ma génnee seen kër laay jàkkaarloo. Mbëri trois pommes moomu, cuuj boobu nga xam ba moo xamee ba léegi man noonu la toll. Ak ay ku ci mel ni ay François Hélène Gueye, duulkat yooyu, mandikat yooyu, ñooñu nga war a dem jël ci ñoom ay conseil ba pare laaj leen ba xam. Xam nga yaa ngi naan Adji Sarr bu bëggaatee ñëw Sénégal na wax. Yow di nga wax gouvernement bi fi nekk ñu garanti sécurité. Yow nga doon avocat gi nga. Yow boo dofaloo, yow moom, yow Zeyna Bamba, yow boo dofaloo, barki Alxuraanu Karim, di nga génn Sénégal te di nga fi bëgg a dugaat mu tëla. Barki Alxuraanu Karim, man leen rek laay ñaan Yàlla. Gis nga lii nga mbébét nii ne da ngay jàppale Adji Sarr, barki bu la si kenn jële, Yàlla bu la si Yàlla jële, Yàlla na si Yàlla gën a xiir.
Nga indiwaat Adji Sarr fii Sénégal doon avocat. Yow fan ngay xamee ni yow manipulateur nga? Yow dafa mel ni yow diggante 2021 ah ba 2026 fekku la fi. 2021 maanaam ba 2024 fekku la fi. Yow ku la xam ne yow barki alxuraanu karim, yow da ngaa war dem tàggu ji say mbokk bay pare ba pare balaa nga doon dugg si ñun. Xam nga yaa ngi Adji Sarr mu ñëw Sénégal, boo tofaloo yow yaay génn Sénégal bëgg fii tegaat sa tànk mu tëla. Barki alxuraanu karim, vrai manipulateur nga. Yéen da ngeen a yab Sénégalais yi sax, ku jug ne chroniqueur nga, waxuma muy osé nga ne yow yaay jéggi sant bi. Waaw, bu la neexee te instant bi moom xaalis bi mi ngi tuur. Instant bi moom képp ku mën a yàqal Ousmane Sonko rek, xamal ni moom say million taxaw na nii, mi ngi nii taxaw. Mais Ousmane Sonko moom yàqal ko biir Sénégal moom, barki Serigne Bamba moo leen tëj. Gis ngeen indien yi de, ku weddi na laaj femme boobu noonu, duulkat bi ki nga xam ne moom bu bàngee rek lay génn di fen di manipuler. Laaj ka déglu ko, déglu ngeen ko ak indien yi. Kooku moom déglu defuñ si moom sax une semaine. Indien yi defuñ si moom sax une semaine, benn 4 jours, benn 5 jours lañ def si moom. Dëgg gi fekk adduna yëpp xam ne kii fenkat la, du nit ku baax. Barki alxuraanu karim. Yow nag déggoo lu ma la xaw ma Zeyna Bamba xaw ma nga ne yow yaay avocat kii Adji Sarr, da ngaa bëgg a bokk ci bàjj ñu Adji Sarr. Bu la si kenn jële, barki Serigne Ba, man loolu rek laa lay ñaanal, Yàlla bu la si kenn jële, Yàlla la Yàlla gën a xiirtal ah nga dem ci ba jeex. Barki alxuraanu karim, wallahi di nga génn Sénégal bëgg fee ñëwaat mu tëla. Billaay wallaay taalaay, vraiment naa fekk nga nag nga vidéo moom dama ko seetal, mais beneen bii di ñëw bu may ñëwaat si yow, bu la neexee nga génn waxaat, mais bis bu may ñëwaat si yow dina tàng si yow jër. Barki alxuraanu karim, lu leer laa lay tegal. Yow yaa ngi wax li nga wax, même pas 2 jours sax nga génn di wax, di yàq say wax, di weddiwaat li nga waxoon. Parce que di waxuñ la dara sax nga génn di wax di weddi li nga waxoon. Xamaa xamul loolu live la. Li nga wax lañ dagg ñëw tegal ko Sénégalais yi, te loolu kenn du ci dindi virgule. Yow yaa ko waxoon, live bii ma la tegal gars yi nii, yow yaa ko waxoon. Damaa bëgg nag li ngay def noonu bul si teggi tànk. Barke Serigne Bamba, boo si duggee di si am ndam de. Man loolu rek laay conseillé, barke Yàlla bul si teggi tànk. Mais balaa ngay dugg daal ah naka dem laaj ay bàjjenu Adji Sarr, comme que yow da ngaa bëgg a renforcer bàjjen bokk si bàjjenu Adji Sarr. Billaay wallaay, non, li si kanam rawuli ba nañ dem rek gars yi, wasalaam.
Moom Cheikh Mahi Niass. Kon moom Cheikh Mahi Niass de xaadimal umma, yoonam nekkul ci politique, politiqueul benn yoon. Te président Ousmane Sonko yaakaar Afrique, xaritam la, wëllëram la, doomam la, taalibeem la. Kon nga xam ni kat moom Cheikh Mahi Niass waxul benn yoon moom dafa dem bokk ci coalition Diomaye wala dafa dem ànd ak Diomaye Faye. Waxul loolu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko tamit nekkul woon Cheikh Mahi Niass la doon waxal. Suba ba léegi nag dañoo xat, loolu moo tax yenn information yi ñëwuñu ci. Waa njabootu Cheikh Mahi Niass nag am na ñu ñu jot a jokkoo lool, parce que nag kaddu yi da leen métti. Wax dëgg Yàlla, démentir nañu ci télé bi, démentir nañu ci rajo bi, démentir nañu ci réseaux sociaux yi. Woo nañ ne pour jokkoo man ñi démentiraat encore une fois, ñu ne Cheikh Mahi Niass àndut ak Diomaye tey, àndut ak Diomaye suba, àndut ak Diomaye gannaaw suba. Cheikh Mahi Niass dafa baax, dafa bëgg lu baax, ku baax lay bëgg, ku mel ni le premier ministre président Ousmane Sonko yaakaar Afrique. Yoonam nekkul ci politique te politiqueul. Diomaye kenn naan ak moom partagé.